Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan jàmm ci réew mi te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu koy defee bés bu jot. Ñu ngi fii ci ASECNA chez le grand champion. Tey dañ koo bett, forcé ko mu wax. Wax dëgg Yàlla, lii moom bëggoon na ko, mais ñun ñoo ko forcé. Ñu ngi bég bu baax ci disponibilité bi mu am ba may ñu ko. Ñu dégg information bu bees ñi taxaw na muy combat am. Ñu doon ko jooy nag fu ne gannaaw bu mu jógee ci Coly Faye, coow li bariwul, mu toog ay mois bariwul, mu toog ay mois ñun gars yi di wax combat, ñi naan Talfa, ñi naan Dame Sène, waaye Yàlla def tey Thiat Daouda Fall la taseel war a bëreeg moom. Mu nekk journée Fouta Production. Fouta Production tëgg boobu le combat, ñu koy félicité bu baax ci combat bi, di félicité itam Pape Ndoye mi nga xam ne moom moo jël combat boobu, di félicité Thiat Daouda Fall, di leen encouragé ñoom ñaar, ndax làmb ji yaakaar naa ne làmb ju neex la. Tey bi affiche bi génnee ñu bari bëgg nañ ci, moo tax tey ñu ñëw waxtaan ak moom ci combat boobu noonu. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internet yi koy suivre.
Mouhamed, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di nuyu àdduna yëpp, di sant Yàlla ak yonent bi, sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, di sant àdduna yëpp, di ñaan ci dëkk bi jàmm comme ni ñu koy waxee chaque jour rek. Di leen ñaanal yéen tamit waa Zahra Vision. Yàlla def ngeen dem ba mu nekk télé.
Incha Allah.
Waaw, di ñaan jàmm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw.
Ok, bi mu fi mujj boobu amoonoo combat, mënoon la jooyal combat boobu ba léegi journaliste yi ñu ngi taxaw ngir nga am combat, xëy na dañ lay félicité ci combat bi nga jël.
Waaw, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci sant ñëpp. Waaw, di ci santaale tamit waa Fouta Production bi tamit. Di leen ci ñaanal lépp luñ ci yaakaar rek, Yàlla nañ ci gis lu ëpp seen jort loolu. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbuñ si ak jàmm ak salaam. Ñu jaar comme fi ñu doon jaar rek.
Waaw.
Waaw, moom xam nga ne suñu affaire moom mooy loolu.
Ok, Fouta Production bi mooy première fois mu tëgg la, ndax proposition bi mu la proposé wala sax ndax waxtaan bi yomboon na?
Waaw, xam nga man moom nag duñu faral di wax ak man. Làmb ji taxaw na te man du mooy li may wax rek, man daa am ñu nekk ci sama ci man. Waaw, samay grand la ñuy waxal, samay ménager ni ñu war a waxal rek. Man daal sa combat taxaw na rek laa ci am. Loolu laa ci am, comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Du ay wax kese, réalité la. Waaw.
Koppar gi daa gën a yéeg wala?
Waaw, sant Yàlla de. Sant Yàlla, waaw, sant Yàlla.
Des fois ngeen di bëre muy am na ñoo xam ne koppar gi day wàcc, li ñu lay fay ci cachet day wàcc wala muy yéeg. Mais dafa mel ni combat bi nga jël, cachet bi dafa gën a yéeg.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waaw, sant de, sant nañ bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb doole rek.
Combat bi yaa ko jëlal sa bopp wala sa staff?
Staff bi ñoo ko jël, man moom du ma jëlalu ma sama bopp dara, staff bi ñoo ko jël, waaw.
Mais ci sa bëgg-bëgg lay doon xëy na. Ci sa bëgg-bëgg lay doon.
Waaw, ñoom bu ñu bëggee rek man bëgg naa. Man su ma bëggee mooy ñoom bëgg nañ, ñoom it suñu bëggee mooy man bëgg naa. Parce que làmb léegi mooy li ma la wax rek. Waaw, boo gisee sa staff gis loo xamante ne jaral na la, ñu laaj la nga jël. Nice. Parce que làmb moom léegi mooy li may wax fii chaque jour rek, noonu la demee. Waaw.
Ah, mais des fois ñoom ñu bëgg yow te doo bëgg adversaire bi la gënal.
Waaw, su boobaa boo bëggee te bëggoo tamit, ñoom dañ lay xoolal leneen rek. Waaw, mais ñun ñëpp a bëgg.
Est-ce que Thiat Daouda Fall adversaire bu gënal Pape Ndoye la?
Non, làmb léegi amatul loolu. Làmb moom léegi, waaw, bëreel rek. Waaw. Thiat champion la, def na ay preuve am. Xam nga.
Waaw.
Champion la, ndaanaan la.
Mais doon nga séntu ñoo xam ne ñoo gën a kawe.
Waaw, doon naa séntu fu gën a kawe, mais comme Yàlla foofu la ko jaarale. Waaw, yoon bi foofu la.
Ok.
Dañuy ñëw rek faxas rek teg nee rek dem seeti leneen.
Faxas.
Ah, mais bien sûr, dañuy ñëw jàpp.
Yow faxas nga ko tudde.
Bon, dañuy ñëw jàpp teg nee rek dem seeti leneen, incha Allah.
Mais ndax ki ngay bëril xam nga ko? Mën nga ko ci xale yi?
Non, jarul ma koy xam. Man sama bopp rek laa xam. Su ma xamee sama bopp rek, li des am problème. Waaw, damay ñëw jàpp defar ba mu baax, teg ne dem seeti leneen, incha Allah.
Ah, mais mbër la, est-ce que mbër la booy defar ba mu baax di teg na le?
Non, man ku ma tasal dama lay defar teg la nee de. Xanaa nga bañ, te boo bañee sax ma forcé la, nangul rek mu yomb.
Waaw, li ngay waxee nii yaa ngi ci confiance, ah, te làmb ji barki démb teel a taxaw.
Dafa am fu ma teg sama bët.
Ok.
Kon am na loo xamante ne nekkul moo may téye wala loo xamante ne nii moo may tardé wala moo may yeexal. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo ak jàmm ak salaam. Lu mu laaj dinañ ko def.
Waaw. Ki ngay bëreel dafa jóge ci Coly Faye, yow nga jóge ci Coly Faye, doon dëkk bokk ngeen adversaire, waaye dafa tegale ay ndaanaan daan leen, ku ci mel ni Gin bu Yoff duggoon ci kalaaf bi bëri Youssou Ndour lébu kii. Kalaaf bi mu fa duggee mu bëri fa ak Yankaw Albarka Kayre Kaw Gourdin la amee defet. Bëri champion yu bëree bëri ci biir làmb ji, doomu Yoff Socé Mané Meng Mboro nekk xale boo xam ni dafa révélation la fi mu dëkk muy Géeja, waaye ñëpp naan ko mooy Balla Gaye bu ndaw wala Balla Gaye junior. Kooku noonu tey naka nga ko gisee?
Waaw, dara, di ko ñaanal rek mu gën a liggéey rek. Lu mu liggéey rek na ko xeeb.
Te xam ne am na combat, lu mu liggéey rek na ko xeeb. Waaw. Man mooy li may wax chaque jour rek, man adversaire du taxaw sama kanam. Ak noo mën a mel ak noo mën a toll, amul adversaire buy arbitre di siffler ngay taxaw sama kanam. Da ngay pousse force. Mënuma ci dara, maa la wax léegi.
Ah, mais est-ce que xale bi si la bokk? Est-ce que xale bi bokk na ci xale yi puus?
Ay magam nañ ñëw, dañuy puus magum moom. Ñi ko sut ci làmb ëpp ko, buñ taxawoon sama kanam sax dañuy puus incha allah. Xale laa, damay liggéey, fi ma teg sama bët ci làmb du fii.
Ba moom it xale la.
Waaw, loolu laa bëgg. Loolu laa bëgg, làmb joo xam ne boo koy bëri ñëpp dañ naan xam nga làmb la, ay naataangoo lañ. Garaawul, xale la, am na doole. Su bés baa lay xam ne amul dara.
Ah. Bés baa lay xam ne amul doole, mënul bëree, mënul xeex.
Waaw.
Te moonte loolu la wane ca làmb ja.
Maay def lépp incha allah.
Gis nga li mu bëree Coly Faye?
Waaw.
Ndax seetaan nga diggante ma Coly Faye?
Seetaan naa ko, billaay seetaan naa ko.
Waaw. Loo ci gis par rapport ak sa combat Coly Faye yow? Ma ne lan nga ci gis par rapport ak sa bos ak Coly Faye?
Lan laa ci gis comme nan?
Ci wàllu bëree, technique, li fa feeñ.
Non, man ak man Pam Ndoye nga wax ni Coly Faye. Yaa ngi dégg? Man amul benn adversaire boo xamante ne ni day arbitre day siffler may taxaw wala di kii. Man bu arbitre siffler rek ndox du bàyyi yoonam. Foo taxaw ma fekk la fa. Je tag, je cogne et je gagne. Amul xalaat. Comme ni ma koy waxee rek ci micro yi, noonu laa koy jëfee. Waaw.
Mën nga ko attaqué, koñe ko, gañe ko.
Non, amul xalaat, noonu lay demee sax incha allah. Amul xalaat, loolu kay saa waay xanaa loolu ku bañ Pape Ndoye def la ko rek na arbitre bañ a wàcce loxo, mais fii ak arbitre bi wàcce loxoom rek da ngay pousse sama kanam de. Waaw, parce que li tax da ngay pousse sama kanam, fi ma teg sama bët ci làmb du fii. Man ma war a bëri titre roi des arènes, moo nekk champion bu mag a mag a mag. Bëri ci kase yu mag yi. Foofu laa teg sama bët. Moo tax.
Est-ce que réeroo ko mbir moom Thiat Daouda Fall? Doomi rakki les dëgg la, doomi mbër la itam, nekk ci écurie bu mag a mag, école de Balla Gaye. Waaw, nekk xale bu yaru li muy def.
Damay ñaan Damay ñaan Yàlla.
Waaw.
Date bi bu mu sori.
Date bi.
Waaw, date bi yàlla na Yàlla def mu nekk date boo xamante ne du sori incha allahu rabbi. Parce que xale la, am na doole, entraîné na. Man tamit entraîné naa. Bu ñu ñëwoon suba ngemb leen ngeen ñëw bëre, normalement war nañoo mën a ngemb ku ci nekk ñu ñëw bëre.
Waaw.
Kon yéen a date bi yàlla na Yàlla def date bi nekk lu jege. Àdduna dinañ gis.
Ba nga ko ci 2 mois.
Un mois bëgg naa.
Un mois.
Waaw.
Pare nga.
Pare naa incha allah.
Ok.
Waaw.
Da nga am confiance te lamb ji ñëwagul, lan moo la may loolu?
Non.
Wala te lamb ji sax amagul date, mën naa ne. Nga am confiance bi.
Non, gis nga Àdduna boo nekkee ci li nga war a nekk, say grand teg la fi ñu la war a teg nga topp ko, say kët si teg la ci liñ la war a teg nga koy tegoo, xam nga, gëm Yàlla, gëm yonent bi. Kon amoon lenn loo xamante ne moom nga war a ragal. Man amuma ragalukaay, awma tiitukaay. Joxe cër moo fi am ak joxe respect, mais bu loolu jeexee, war na Yàlla Mouhamed, amul lenn loo xamante ni lu may tiit wala lu may faale la. Waaw. Déedéet, loolu nekkul ci man.
Ok. Balla Gaye lañ koy tuddee sax moom. Mu nduroog lépp lépp Balla Gaye da koo nduru, muy bëre bi, taxawaay bi, geste yi muy def lépp Balla Gaye da koo jël moom. Moom Thiat Daouda Fall.
Champion la, champion la, ndaanaan la de, ndaanaan kullu fadrin la, champion la, ndaanaan la. Waaye su boobaa loolu lépp dinaa ko nangu, def ko sama poche, dem ñibbi.
Ah, ndaanaanam.
Lépp lépp lu ñu wax ci moom rek.
Waaw.
Bu jouru làmb jaa ba arbitre sifflé, ma def ko sama poche, ñibbee ak moom suñu kër, te mënu ci dara, te da koy xool lii ma koy def, ñim àndal di seetaan te mënuñu ci tus, dama koy def incha allah.
Ah, waa Guèye waaye ngay waxal de.
Déggoo li ma la wax.
Waaw. Ku Balla Gaye indi. Balla Gaye nekk ci ginnaawam, Sa Thiès ndigal.
Mouhamed, yàlla nañ ci Yàlla Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo jàmm ak salaam incha allah ba bés ba.
Fils de Balla, waaw.
Li nga lim ci moom yëpp ni lool la.
Waaw.
Ma def ko sama poos ñibbi. Du puus, du paas, du def dara.
Ok.
Man Pape Ndoye maay wax ak yow, lépp maa koy def incha allah. Yàlla nañ Yàlla suturaal, Yàlla defal ñu wér, defal ko wér. Ba bés ba incha allah rabbi.
Xaa da ngay fayul Lac Rose ci ndam li mu waroon am ci Fils de Balla.
Ngay xam ne Ngay xam ne ndox du bàyyi yoonam.
Nga fay ko ci moom.
Non, Lac Rose ak Fils de Balla loolu jàll na.
Ndox du bàyyi
Lii man ak moom la. Waaw, man ak moom la incha allah.
Ndox du bàyyi yoonam, tegale nga fi plus de trois combats ci saison su ma jumul, daan lépp. Abou Ndiassé taqe Coly Faye numéro 2, mais ndax ñooñu nga doon bëril ak Thiat Daouda Fall bi, est-ce que wute wuñ lu bari?
Non, bokkuñu. Fii moom mbër boo bëree rek ak keneen ki ngay bëreel. Tey jii su ma bëree woon nag Yékini sax am la yow Mouhamed ba tey du benn. Ndax kee Yékini la, kii Mouhamed la. Xam nga, du benn. Man ci lu ma xës a jóge, jóge naa ci. Ci li ma jëm laay xool. Waaw, ci lii laa jëm nag.
Man ak Thiat Daouda Fall.
Waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi.
Mais yaa ngi koy soog a tudd, ah, bi émission bi commencé ba léegi yaa ngi soog a tudd Thiat Daouda Fall.
Non, Thiat Daouda Fall champion la, def na ay preuve am, champion la. Lamb moo ñu boole. Lamb bu la xësee booleeg nit, amatul ay duma moroomam, amatul lii. Koo xës a lekk avance am rek, xam nga, amatul loolu, combat la. Waaw, parce que su fekkee da nga naan diw duma moroomam wala dara, kon bul jël avance am. Mais dañoo jël avance am di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kawam. Yaa ngi dégg? Kon amul foofu noonu lenn loo xamante ne nii ay nii wala nii. Du ma moroomam, du ma moroomam, du ma ko waxe ci ay micro.
Waaw.
Damay bàyyi ba arbitre sifflé, ma def ko comme ni ñuy def caat yi, teg ko ci benn ruq mu toog.
Waaw.
Voilà.
Teg ko ci benn ruq mu toog.
Suñu caatu kër gi, comme bu ma ko bëggee jàpp teg ko ci ruq ni ko bul génn.
Waaw.
Comme noonu laa koy def, dama koy jàpp pine ko ci ruq ni ko doo génn, mais du ma ko wax ci ay micro.
Ma tey xale
May bàyyi ba jour stade, ma teg ko fenn mu toog foofu, ay mbokkam ñëw yëkkati ko yóbbu.
Ndoye, li nga wax ni yomb na de.
Waaw, baax na, dinañ ko waxaat incha Allah.
Rakku les deux bi ngay bëreel de.
Làmb ji dina jàll, dinañ toogaat fii ci kër gi incha Allah. Di nga ne Pape Ndoye lii xanaa moom. Te du dara, teguma ko ci dara lu dul gëm Yàlla, fonk samay entraînement ak samay ñaan waajur. Moo tax ma ñame. Ragaluma dara.
Waaw, boo ragalee da ngay tooñ de.
Voilà, su ma ragalee rek damay tooñ.
Waaw.
Jour ba dinaa ko pine incha Allah. Du caat la tudd.
Waaw, da ngaa bëgg a pine.
Dinaa ko pine.
Caat la de, waaye du caatu kenn.
Waaw, baax na, dina nekk sama caat nag.
Ah, day ne sa caat.
Waaw.
Yow nga ne taawam wala papam.
Ma nekk papaam, nga naan ma ay lii. Fi lay jaar.
Ñeme nga loolu.
Fi lay jaar su ma séenee ci làmb ni ma père.
Ah.
Waaw.
Loolu ñeme nga ko.
Barke alxuraan, incha Allah. Maa la wax lii.
Ok, jëflanteeg moom lu mu laaj, jëflanteeg Thiat Daouda Fall?
Comme mbëri rek, comme ni ngay jëflanteeg mbëri rek, entraîner, contact, def li nga war a def rek, ñëw taxaw. Mbër moom, mbër booy mënti jëflanteel lii la laaj, entraînement rek, amul buñ naxante. Waaw. Waaw, amul naxante.
Ok, est-ce que mën nga am adversaire bu mel ni moom ci wàllu sañ-sañ, ci bëri, ci doole, taxawaay, xale, xam nga? Ndax bari na ay qualité yu mu amee yu baree bari. Wuuteeg ñu bari.
Comme noonu.
Waaw, wuute ndax yemul ak, est-ce que yem na ak adversaire yi nga daan bëril?
Waaw.
Ah, est-ce que yem na?
Déggoo li ma wax, déggoo man la adversaire boo bëreel rek, ki ngay amaat bokkul ak ki nga amoon. Waaw. Maa ngi doog a bëree ku tudd Thiat Daouda Fall. Moom tam mi ngi doog a bëree ak Pape Ndoye. Kon ba tey ni samay adversaire wuutee, moom tamit noonu la adversaire yi wuutee ci moom. Bokkul. Waaye bu bés baa lay xam ne adversaire yi bokkul.
Bu bés baa. Ok.
Lay xam ne pom du new.
Pom du new, waaw.
Déedéet. Pom
Te salaat ak ñax bokkuñu.
Waaw, balaa Balaa nga ko xam nee na nga bineegar.
lu làmb la gi, waaw. Waaw.
Dëgg la.
Ah, waalo waalo bi de moom fi mu ne waalo da ko yeb. Waaw.
Waaw, loolu baax na, loolu mooy yoon. Nit moom yaakaar naa ne sa mbër moom da nga ko war a yeb, fonk ko. Teg ko fi nga ko war a teg. Waaw, defal ko lépp. Waaw.
Ok.
Loolu mooy yoon.
Balla ne ci ginnaawam de, ba ci dernier combat bi sax ñëw na taxawu ko. May ko confiance bu ba may confiance bu rëy.
Waaw, Balla moom champion la quoi. Balla moom champion la, ndaanaan la. Loolu mu def moom lu rafet la, mooy comme ni ko Gris Bordeaux di defee. Yeneen mbër yi ñëpp di ko def. Bu sa poulain di bëri nga ñëw taxaw ko, jàppale ko. Waaw, loolu da koy may confiance, da koy yokk doole. Loolu ñëpp dañ ko war a def. Eumeu Sène da koy def. Gaa yëpp dañ koy def. Loolu mooy yoon.
Ok.
Sa poulain da nga koy ñëw dooleel ko, yokk ko doole. Moom noonu la ko Gris defee sama combat, def ko combat la, def ko combat yëpp. Waaw, loolu mooy yoon.
Bu ko Balla indee doo tiit? Doo raf?
Non, loolu dara.
Balla de xanaa mosul indi mbër nga daan ko.
Balla da ko war a indi sax.
Waaw.
Balla da ko war a indi sax.
Mais doo ci am dara loo ci tiit?
Non.
Ok.
Donc dara lu ma ci damay gën a am confiance parce que Balla koo gis normalement da nga war a gën a am confiance parce que Balla champion la boo xamante ni. Su fekkee surtout mbër mi ngi ci yow, nga gis ko mu indi mbër, pour man da nga cee war a gën a nekk. Waaw, ndax moom ndaanaan la quoi. Dëgg Yàlla, waaw.
Ok.
Moo tax loolu laay ñaan mu indi ko, xam nga, bu ko defee ma gën a xabtalu.
Ok, lan ngay wax moom Fouta bi tëgg combat bi ak lan nga koy dolli?
Waaw, Fouta li ma koy dolli mooy dañ leen di ñaanal rek. Waaw, Yàlla dañ leen di ñaanal jàmm, ñaanal leen bés biñ tëgg, Yàlla def ci réussir, Yàlla defal leen jàmm. Lépp lu ñuy séntu ci làmb Yàlla defal leen ko, loolu laa leen di ñaanal. Xam nga, di ñaan ci làmb ji jàmm, di ñaanal ñëpp daal, di ñaanal àdduna yëpp, di sant sama yaay ak sama papa bu baax. Waaw, di ñaanal waa NGB bi tamit, di leen ñaanal, di wax combat bi seen combat la.
Waaw, na ci ñëpp jàpp, àdduna yëpp, waa ASECNA yëmbal, ASECNA bi, NGB bi, àdduna yëpp. Fépp fu waay nekk kuy bëgg Pape Ndoye rek, maa ngi lay wax nga ñaanal ñu ci combat bi, Yàlla may ñu ci ndam, incha Allahu rabbi. Waa Touba, waa Yoff, waa Laayeen, kilifa diine yi ñëpp. Waaw, ñu ñaanal ñu ci combat bi bu baax, Yàlla defal ñu ndam, Yàlla defal suñu carrière tamit ci làmb. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Ok, lan ngay wax tamit say supporters, ndax fii occasion la nga jaarale fi message bi ni am nga combat, ndax ñu ci bari.
Waaw, moom mooy Waaw, mooy message bi may jàllale nii rek, mooy ni may wax naan waa NGB, waa ASECNA, àdduna yëpp.
ni am nga combat.
Waaw, message boobu moom laay jàllale noonu, di wax ni képp kuy bëgg Pape Ndoye rek, ñu waaj làmb ji. Waaw, waaj làmb ji, yëngal gësam, def comme niñ naan def, Yàlla may ñu ndam.
Ok.
Waaw.
Ok, fi ñuy jeexalee mooy situation réew mi. Naka nga ko gisee jamono ji ak xale yi nga xam ne ñoom ñoo doon dee ci manifestation yi, problème politique bi ak yu mel noonu, ba ci yéen mbëri sax, genre yu mel nii bu ci amee dañu ci sonn loolu ba leen di jiñ sax wàllu nervi yu mel noonu, lan nga ciy wax?
Waaw, loolu ñi ci gaañu yëpp dañ leen di ñaanal Yàlla oyofal suuf seen kaw, xare leen àjjana te yeexe ñu.
Amiin.
Di jaale waale suñu maam góor gi Njaay. Yàlla na Yàlla oyofal suuf si kawam bu baax a baax a baax, xare ko àjjana te yeexe ñu tamit. Di ñaanal ak ñim fa fekk ñëpp. Waaw, di wax li xew ci réew mi neexul kenn, nañu ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yemale.
Amiin.
Ñun jàmm lañ xam. Kaf fooree génn foo bëgg a dem dem. Waaw, donte lu ñuy wax naan Sénégal neexul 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 tamit, li mu am moo dàq neex, mooy jàmm. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla def coow yëpp, Yàlla na fi yem. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw.
Incha Allah, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di leen remercier bu baax a baax, Mouhamed, yow ak sa caméraman bi ak waa Zahra Vision bi tamit. Ñu leen di ñaanal daal, Yàlla defal leen ngeen dem ba mu nekk télé bu mag a mag a mag a mag. Di ñaanal àdduna yëpp, di ñaan ci dëkk bi jàmm, di sant ñëpp, sant sama gaay yi ñëpp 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 ñëpp. Papa Ndiaye, Pape Abdou Boy, Soxna Xayta Seck, Omar Diop, Bob Marley, Lak bu ndaw. Xam nga Ouz, xam nga gaay yi may àndal yëpp, Lac Rose di ko ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla may combat bu baax, Yàlla may ko ci ndam.
Incha Allah.
Di ñaanal waa écurie Fass bi yëpp, ñu fa am combat, Yàlla may leen ndam. Gris 2. Xam nga ñoom Doudou Yaakaar yi, gaa yëpp daal maa ngi ñaanal ñëpp. Waa Pro Fitness Gym, suñu coach, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ak waa salle bi yëpp. Waaw, di sant képp kuy jàppale Pape Ndoye rek, di sant waa diaspora bi yëpp tamit. Waaw, di leen jaajëfal. Ñu ngi sant ñëpp daal, Mouhamed. Waaw, di wax ni daal.
Waaw, loo koy dénk? Jàkkaarloo caméra bi nga wax ko.
Non, li ma koy dénk bariwul.
Waaw.
Li ma koy dénk bariwul, mooy bu arbitre sifflé, sa tag je cogne et sa gagne, incha Allah.
Ah, bu njëkk ba nga koy may.
Ah.
Ma ni wax ju njëkk ja.
Waaw.
Lac Rose daal maye.
Moo fi nekk de, looloo fi nekk, amul xalaat, amul nii. Waaw. Bañ bañ nangu. Boo bañee day gën a metti rek de. Teel a nangu rek jébbalu.
Waaw.
Yow Thiat Daouda Fall.
Jaajëf.
Naa neex na.